Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi alkarim sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu boroom tabaaraka wa taala ci tawfiq yu kawe yi munu defal, waaye di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooleem mbokki jullit yépp, di leen balaq balaq, di leen ndokke itam ci weeru tedd wi nu dugg, di ñaan Yàlla sunu borom ci mbaaxam mu eggaleel nu ko ci jàmm, nu teew itam ay at yu bare bari. Waaye di nuyu Sëriñ Alioune Badara Ndiaye ñi ma feggool ci jotaay bii nu baaxoo ànd ak yéen ci koor gu nekk, nu koy tuddi jotaay tontu laaj diine ji. Sëriñ Alioune Badara Ndiaye duñ leen ko aajaraat, du ku ñuy aajaraat ci jotaay bi, ndax yàgg naa teew fii ci jotaay bi ak ànd ak nun jotaay bi di tontu laaj diine ji. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañu koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee nu daal di ñëw ci laaj.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamaani ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sëriñ Muhammadul Amin Baara, noo ngi lay nuyu, di nuyu bokk yi nga xam ne ñoo baaxoo topp jataay bi, di ñaan sunu boroom mu defal nu koorug jàmm, defal nu koor gu nu nangu, mu dimbale nu ba nu door koor gi ci ni mu ko santaane, waaye nag nuy dundal koor gi ci loo xam ne lu koy gërëm loola, te nu fekke koriga te yàgg koo fekke ci barke alquranul karim. Ndikki nga ko waxee rek, muy jotaay boo xam ne baaxoon nanoo seq jotaay bi koor gu jot ngir di jéem a tontu laaj yi nga xam ne moo fi rot, di ko ànd ak yow, waaye di ko ànd ak mbokki yi nga xam ne ñoo nekk ci kippaango gi di jàng wolof, waaye di ko ànd ak nag mboolem koo xam ne rek diineem yitteel na ko ci biir réew mi ak bitim réew mi. Kon noo ngi lay ndokkeel yow it, di ndokkeel ñëpp. Bismillah, kon ci laaj yi.
Jërëjëf Sëriñ Alioune Badara, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la sant. Laaj bi nu njëkk a jot nag, soxna si nekk ba Gàmbi mi ngi lay nuyu di la ñaanal, muy wax ne moom dafa amee borob koor goo xamante ni daal fayagu ko, maanaam bi muy nàmpal ab taawam la woon, nga xam ne ay koor yu bare bari jàll na fi ba léegi bor yooyu fayagu ko. Léegi moom kon mu ne léegi moom luy ab àtteem ak koor yi nga xam ne moom mi ngi koy woor.
Alhamdulillah. Waaw, soxna soosu nekk ca Gàmbi, suñuy mbokk, noo ngi koy delloo nuyoo, di ko delloo ziyaara. Waaw, moom de kon day mel ne yeex naa fay, ndax koo xam ne bi muy nàmpal taawam ba léegi la ca amoon bor te fayagu ko, kooku liñ koy labiré rek mooy na ca gaaw jublu bu koor gi jàllee. Lii waral nag yeex a fay gi yu ci bari mooy li ñu tuddee néeg néegi, dañuy néeg néegal rek, koor gi day jàll, ñu bari ñi ci amoon ay bor di yeexantalu naan naaxaar ba nangam naaxaar, te luñ gën a xaar yëf yi di gën a doy waar. Day dem nag ba koor dellusiwaat, koor mën naa dellusiwaat te duñu fay bor yooya. Loolu nag bàkkaar la ci lislaam. Lislaam saa yoo xamee ne am nga bor ci koor gi nga sàggan ba koor dellusiwaat, loolu ak càggante lañ koy jàppe. Moo tax sax bor yu mel noonu dañuy wax ne nit ki da koy fay, waaye bu koy fay danañ ko àllamaan, mu war a joxe bis bu mu woor, mu war a joxe ab mudd ci liibar ak genn waa liibar. Kon bor boobu yi nga xam ne moom la amee te mu yàgg lool, na ca taxaw góorgóorlu ca jéem koo fay. Ni mu koy fayee weesuwul rek mooy ni ñuy fayee, ni ñu baaxoo fayee rek noonu rek la. Fi mu toll nii mu dugg nañ ci koor gi, kon day jéem a aangu rek, jéem a woor weeru koor gi ba woori weeru koor gi jeex. Su boobaa nag mu daal di fay borom boobee. Bu koy fay nag bis bu dee benn bis la, benn bis bi danañ ko àllamaan mu boole woor ko ba noppi saraxe lu toll ak liibar ak genn waa liibar. Kon ab jullit bu néew doole mu jox ko ko. Bu dee yaari fan la, kon su boobaa yaari fan yépp day ànd ak àllamaan. Bu doon fukki fan laat noonu lay doon. Loolu mooy Ki nga xam ne dafa amee bor mu sàggan ba weeru koor dellusiwaat te fayu, bu dee càggante moo ko waral. Te ku ne xam na ne nag koo xam ne sab taawaloon ba léegi nag, ku ne xam na ne yeex gi moom boo métut ak càggante mën na caa am. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Mbokk mi moom day laaj ne maanaam waxtu wi nga xam ne moom la ñu bàyyi xëdd, ndax day nekk waxtu wi ñuy salaatu wala waxtu wi ñu joxe, nga xam ne léeg-léeg mën nañoo joxe nii ki tey ñu joxe ni 6 waxtu yu tof 6 simili lañuy bàyyi xëdd, salaatu bi nekk ci 6 waxtu yu tof 14 simili. Mu ne ndax ñaari waxtu yooyu wan waxtu lees ci war a bàyyi xëdd gi?
Alhamdulillah, waxtu wi nga xam ne moom la ñu war a bàyyi xëdd day calendrier yi nga xam ne moom laa gis, muy arminaat yi nga xam ne moom laa gën a miin, muy yi ñuy defaree Tuuba, nga xam ne ñoo koy defar xam nañu leen, xam seen xam-xam ci fànn googa. Calendrier yooyu rek mat naa topp. Calendrier yooyu calendrier yu wér la yoo xam ne ku ko topp rek incha allah sa diina dana ñoŋ ci heure dog yi ak heure jàpp yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a xëddandoo ak ñenn ci ay saxaabaam, bokkoon na ca Sayyidina Anas. Moom moo nettali nag ne yonent bi ba mu bàyyee xëdd ak ba nga xam ne moom la ñuy salaatu, diggante bi manees na faa jàng suuratu naba, wala boog manees na faa jàng 50 laayee alquran, mel ne suuratu naba muy amma yatasaaluun. Moo tax ñu wax ne kon jaadu na nit ki bàyyi xëdd ab diggante wala gën ngaa gàtt lu tolloog 10 simili, 10 minute laataa ñuy noddu salaatu. Te woon am na ay borom xam-xam yu jàpp ne déedéet, manees naa xëdd ba ñu salaatu, di sukkandiku ca wakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. Waaye daal li gën a léemtu, li gën a wóor moo di bàyyil xëdd 10 minute laataa ñuy salaatu. Waaw, buñ nee 6h15, 6 waxtu yu tegal 10 minute, 15 simili, kon 6h10 wala boog 6h05 wala 6 bu jotee rek yow bàyyil xëdd. Loolu daal moo gën a léemtu. Moo tax daal bu dee calendrier moom képp ku ko mën a am nga di ci sukkandiku moo gën a jàppandi, te it ci la diina ju gën a ci la sa diina di gën a ñoŋe. Yi fi nekk rek yi may gis nii moom laa miin, waaye bu fekkee am na yeneen barab yoo xam ne xam na ay woroomi xam-xam yoo xam ne xam nañ fànn googa ba xereñ ca, buñ defaree ay calendrier ba tey kon moog yii ñooy yem rek. Ay calendrier yii daal ma gisagoon ñu di ko tasaare ci lënd gi ci internet bi, te mu bàyyi ko ci barab yu ma xam, gis naa ne ku ca sukkandiku rek incha allah def nga lu wér. Wallahu aalam.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Mbokk mi moom day laaj ne yilimaan yi nga xam ne daf lay jiite julli te moom day dégg ilimaan yi bu dee tari fatiha du jàng ihdina siraatal, waaye sodd googu ci sodd gi neen da koy bàyyi tey jàng ihdina siraatal. Mooy nag lan mooy atteb julli googu, ndax wér nañu imaam jooju ñu mën a taxaw ci ginnaawam di julli am déet?
Alhamdulillah, ilimaan joo xam ne buy jàng suratul fatiha ci julli day wax rek ne ihdina dane siraatal, nga ne as-saad gi mu du ko jàng, loolu de du tee julli ga wér, waaye rek warees na koo jubbanti moom yilimaan jax, ndax sidda googu boo ko bàyyee dañuy jàpp ne day manqué alxuraan ji ni nga ko waroon a jàngee des na. Dëgg la, alxuraan nag ni nga ko war a jàngee dëgg-dëgg nga jàng ko noona ba lépp mat, léeg-léeg du yomb, waaye rek nu di ci góorgóorlu sunu kem kàttan. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku baax ki daa waxoon ne ki nga xam ne day jàng alxuraan di ca góorgóorlu kem kàttanam, waaye nag mu jafe lool, nga ne du ñàkk mu yàq ci ay baat wala na mu war a tudde xaraf ya du ko man, nee na kooka dana am ñaari tuyaaba, tuyaabay jëmmi njàng ma ak tuyaabay coono ba mu cay jànkonteel di jéem képp kàttanam ngir mu baax. Moo tax rek warees na koo jubbanti ni ko xam naa booy julli day ihdina ngay wax te fekk naa koo sax kenn war koo xëcc foofu na lañ ko war a jàngee, ndax bu fekkee ne Arafu xëcc bu jubee ak sidda, kooku kenn waratu ko xëcc. Kon ihdi nas nas lañ war a jàng, waaye kenn waratu a jàng ihdina. Kon benn xëccut, ñaare bi sidda gi wari su ko bàyyi, waaye teewul nag julli ga dana wér. Wallahu a'lamu.
Jërëjëf sëñ Alioune Badara. Mbokk mi moom day laaj ne day gis ci liqaam am ñoo xam ni qad qaamati salaatu dañ koy wax rek benn yoon, am ñu koy baamu di ko wax ñaari yoon. Mooy lan mooy atteb ñaari wuute yooyu?
Alhamdulilah, waa koy sëñ Mouhamadou Lamine Bara, liqaam dafa am ñaari version, da am ñaari anam. Manes naa baamu qad qaamati salaa, manes na ko baamu yaari yoon, waaye manes na ko waxit benn yoon. Bu dee ci mazhabu imaamu malikin rahimahullahu taala, moom qad qaamati salaa benn yoon rek la koy wax. Boo demee ci yeneen ngir yi nag ñoom darañ koy baamu. Kon mi nga aju ci nit ki fan la sukkandiku. Bu dee ci ngiram ilimaan Malik moom benn yoon rek la koy wax, waaye foo mën a jullee ñu wax ko benn yoon wala ñu baamu ko, incha allah du yàq dara ci julli ga sëñ Mouhamadou Lamine Bara Gaye.
Jërëjëf sëñ Alioune, xam naa gannaaw loolu nga tëngal nu tuuti rek ci taxawaay bi jullit war a am bu duggee ci weer yi, weer mel nii weeru Ramadan, suñu boroom dimbali ko mu fekk ko fi. Yan taxawaay mooy taxawaay bi jullit bi war a am ak yan la war a wattandiku ngir mën a màng yiw yi nekk ci biir weer wi?
Ok, sëñ Mouhamadou Lamine Bara, taxawaay bi jullit bi war a am day bu weeru koor duggee, la ci jiitu mooy sant suñu borom tabaraka wa taala. Ndax diggante kooru daaw ga ak koor gi nu dugg, kenn ku nekk mën ngaa lim ñu bari ñoo xamoon ñu génn àdduna, nga ne fekk wunu koor ga, yow Yàlla may la nga fekke koor gi, te loolu tawfiix ju rëy rëy la. Wala boog nga lim ñu bari ñoo xam ne mën naa am sax fekk nañ koor gi waaye fekkee wuñ ko ak wér gu yaram, maanaam taluñu ko. Am na ñoo xam ne def nañ fi ay gaañu gaañu yu metti, am ñoo xam ne feeñal nañ fi ay tawat, am na ñoo xam ne daanaka lottu nañ fi, lu ne xaj na ci yow, Yàlla may la nga fekkee tal ak man. Weeru koor day weer woo xam ne ngëneel ya jéggi na dayoo, rëy na lool. Kon ku Yàlla namu ci moom tawfiq ba tax mu ma bàyyi la fi, kooko day am nga tawfiq ju rëy rëy, am nga occasion bu rëy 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 ngir mën a góob tuyaaba yu rëy ak yërmande suñu borom tabaaraka wa taala. Weeru yërmande la, weeru njéggal la, waaye weeru jot ci sawara la. Moo tax la ca war a jiitu rek mooy sant ko moom suñu borom. Suñu borom nag nees koy sante moo di ci jëfe ndigal ak bàyyi tere yi, gën koo wéetal moom suñu borom, bañ koo booleeg dara. Waaye bokk na ci li war ab jullit bi nag mooy ci weeru koor gi mooy mu gën a bàyyi xel alquranul karim, ndax alquran anniversaire am moo di weeru koor. Suñu borom tabaraka wa taala nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadr ak fi laylatin mubaraka, yëpp wax na ko. Nee na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon yu bari yi wane ne ci weeru koor la ko wàcce. Kon nag dana yella, dana jaatu lu ci nit doon góorgóorlu lu dul koor, bu koor gi ñëwee mu la cay gën a fes ci jullit bi, say wérd say ya ngay def di ko jaamoo Yàlla, na ca alquran jiitu, na ca alquran gën a bari. Bu dee ku féerutoon ijji la, na góorgóorlu ne man ni may defee anniversaire alquran mooy naa fexe ba fer ijji man koo liir, man koo dawal. Bu dee koo xam ne da caa sori wutoon, mu ne man de yetti saar laa ci amoon, balaa koor gay jeex bëgg naa mu nekk 10 wala 15. Bu dee ku ko wàccoon, mu ne naa fexe ba mokkal genn wàll gi, wala boog ma mokkal, buñ ko xaajee yenti xaaj ma mokkal benn ba, wala buñ ko xaajee yetti xaaj ma mokkal benn ba. Wala bu dee ku ko miinoon lool, mu ne dama ko bëgg a mokkal, wala bu dee ku ko mokkaloon mu fàtte ko, yooyu yëpp daal na ca góorgóorlu. Weeru alquran la, waaye weeru dimbalante tamit nag la. Jullit bi war naa góorgóorlu dimbalante, jël ci li ko Yàlla wërsëgale, mu jéem a xool ñu néew doole, lu mën a dimbale ci ñooñu, ci suukar, ci keesu tàndarma wala ay kiloy tàndarma wala dara ci ndawal. Fekk Yàlla may na ko mën a jënd dara ci ginaar léeg-léeg, Mu jënd genn dem jox leen, bu ko mënee booleeg ab 1000 wala 500, lu mu ci man rek mu góorgóorlu. Kon woor weeru dimbalante la, ndax nee naa la léegi weeru yërmande, te suñ borom tabaaraka wa taala nee na mbindeef yi dañoo mel ne ak njabootam ci waxin. Nee na ki ko gënal mooy ki gën a taxaw ci njaboot gi rek, kooku moo ko gënal. Kon daal loolu lu néew la, waaye nag weeru tuub la nag. Mooy kenn ku nekk war naa góorgóorlu ba weeru koor bu ñëwee mu fóot ci ay bàkkaaram ba set wecc, tuub ci tuub gu sell. Weeru njéggal la. Su ko defee nag bu génn koor ga jikko yu ñaaw yam amoon ak bàkkaar yépp yamu tàmmoon a def ba mel ne mënu koo bàyyi, mu góorgóorlu ba tàggatu jéem a loofoon boppam ci weeru koor gi, ba buy génn weeru koor gi génn set wecc ci bàkkaar yooyu. Waaye nag mu góorgóorlu ba bu weeru koor wi jàllet nag mu góorgóorlu ci jikko yu rafet ya, fexe ba garde ko, yor ko ba weeru koor mën ko fee fekkaat, mu jëlaat ci yeneen njariñ yóbbuloo ko. Waaye bu weeru koor ñëwee nag góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bàyyi mooy Yàlla, te bu weeru koor ga jàllee nu delluwaat ca, loolu nag njëriñ la bariwul. Sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Bara Gueye, jërëjëf bokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu jataay bi. Kon loolu moo fi jàppandi ci tontu laaj yi. Lépp lu ci jub ci ndimbal sunu borom la tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne nag njuumte da caa am, loolu ci matadik doomu aadama la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Jërëjëf sëñ Aliou, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem bokk yi nga xamante ni ñëpp doon nañ ànd ak moom ci jotaay bii fii ci Saabal tomb net. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne yëpp itam dugal nañ seeni laaj ci jotaay bi. Di leen dig daje rek jeneen alxames nem soob na Yàlla ci waxtu wi. Képp ko ab laaj itam mën nga ko jaar rek fi mbaaxoo jaar, mooy ci limat gi muy 76 662 34 02, 76 662 34 02. Ci ngeen di jaar ngir mën a jot seeni laaj. Laaj yi dina tontu li dana ñëw alxames ju jot ginnaaw bu nu ndogo ba noppi. Yàlla na Yàlla nangul nu sunuy koor, nangul nu mboolem jaamu Yàlla yi ñu ci def yépp, nu teew at yu bari. Kon jeneen alxames yeneen laaj ci yeneen tontu. Jërë ngeen jëf.